Suturaal, yàlla na la Yàlla guddal te li fi gan gi ñëw gën a ubbi kër gi jig ndeyam ak baayam. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, yéen ñëpp, site internet yëpp, ndax yéen tamit gàcce ngalaama yéen. Bu dul woon ak yéen, ñun duñ doon dara. Ah, en partie ci sunu liggéey boog laa bëgg a wax. Waaw, ndax doon dara moom mën ngeen a fi nekk te ñu doon dara, mais ci sunu liggéey it, ndax yéenay fësal, yéenay baaxal. Yal na leen Yàlla dolli sutura.
En tant que ami, wax nga ko, Ablaye Diop Khass sa xarit la, waaye Soumboulou tamit yaa ko yar. Mu nekk mariage boo xam ne tamit bari na, wax dëgg Yàlla, ay commentaires yoo xam ne daan na si juddu. Ban réaction ngay am ci kàddu yi nga xam ne daan nañ ko jëmale ci couple Diop Khass?
Non, loolu du ma ci wax dara.
Alors, ban jàngat nga ko amee kon Soumboulou ñu koy tudd ci yenn yi, donte ne mu ngi ci biir néegu seen jamono ji, Yàlla may ko tout tànk, yan kàddu ngay jëmale ci moom?
Loolu aussi des na ci ñu koy wax. Le chien aboie, la caravane passe.
Bu amee ay conseils yoo xam ne
Liñ ko war a wax mi ngi ci sëyam. Soumboulou sëykat la, nit ku am fula la ko, mi ngi ci sëyam. Mais li ci nit ñi di wax, c'est pas important. Yooyu du ma commentaire ay waxu nit man.
Lan nga jàpp ni jamono ji, comme Yàlla may na ko tout tànk, ci carrière artistique am tamit war na ko gën a mën a promouvoir?
Non, day liggéey si, day liggéey si, day liggéey si, incha Allah day liggéey si, parce que loolu aussi jëkkëram, borom këram xam na ko, ci la ko fekk. Bu ko bëggee, bu jëkkëram bëggee mu liggéey si, mu liggéey si. Bu ko nee arrêté tamit, ñu nangul ko ko, mais ci li ñu jàpp ni dina liggéey si.
Ndax am na projet boo xam ne teg ngeen ko ba gis ngeen ni war na ci bokk?
Non, projet bii ñu nekk nii sax moom rôle am mi ngi ci. Waaw, ak yu bëri, comédie yi ñuy def par mardi, rôle am mi ngi ci. Soumboulou lépp lu Soleil Levant di def ci la bokk.
Alors Soleil Levant ñu mel ni Cheikh
Pour mën a dund, ah, il faut ñuy def ay projet pour mën a dund. Loolu projet yi bëri na, waaw. Merci.
Présence ñeneen ñi quoi.
Ñoo ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Man dama war a dem liggéey, liggéeyu jàmbur laa yor, ma ñëw ci tudd bi.
Amin. Waaw, mais ñi ngi ziare Cheikh Talif bu baax, borom Tektal TV. Yow nag, wax ci sa site dinañu neex, ndax macha Allah, xale nga boo xam ne sa site bi mu juddoo ba léegi yaa guddee, waaye macha Allah dem na partout dans le monde. Loolu nag yaa ko may sa bopp. Da nga nekk xaritu Cheikh Ablaye Diop Khass nag. Kon bu ñu fekkee fii ci bisu Ablaye Diop, faaw ñu wax ci ñaari kàddu. Cheikh Ablaye Diop nag suñu xarit la, suñu sëriñ la, suñu xarit la. Nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku tedd la. Yow yaakaar naa li ñu war a ci Ablaye Diop Khass yaa ñu ko gën a xam. Mais ñi ngi koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla defal cat ba yéene mi am ci réew mi, am ko ci nit ñi, am ko ci jullit yi, am ko ci doomu aadama yi, Yàlla may ko kàttan ak xéewal ba mu eggale ko ci barke Alxuraan. Loolu rek lañ ciy sànni ci kàddu. Ñu ngi jégalu Thierno, bismillah.
Ah, salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey nag bu ngeen seenee suñu toogaay tey rek, tubaarkàlla, tey lu rëy moo xew tey. Lu xew? Ah, la baptême de Ablaye Diop Khass et Soumboulou Bathily. Tey nag tubaarkàlla, àdduna bépp tey tubaarkàlla ñëw nañu. Ah, taalibe Sëñ Bamba yi ñëw nañ, njaboot Sëñ Bamba gi ña nga ne, mbooleem koy dégg muy kilifa ci réew mi rek tubaarkàlla ñëw na. Te nag jànkatu xasida yi tamit ñëw nañu. Ku xool ñi ma dendal nga xam ne ñoom xasida rek moo leen ñor. Waaye ak kan? Les grands communicateurs traditionnels ñëw nañu. Maa gis léegi sama mag ma jóg péex. Waaye tabarkàlla, ki xew la nag dafa fort ci man, muy Ablaye Diop borom xaas. Kenn la gëm, muy maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, Baye Cheikh Modou Mamoun. Kooku nga xam ne Sëñ Bamba bi mu jógee ci géej gi dana ko: "Cheikh, yaa may gënal, nañ dem Daaru Salaam." Ne ko: "Tabarkàlla, damaa bëgg ñu dem Daaru Salaam nga ganale ma." Cheikh la njëkk a woo, dana woole ma Cheikh. Cheikh ñëw, mu ne ko: "Liggéey naa ba ñëw, waaj waat naa, wàcc naa, wàccee naa, wàccaale naa ñëpp." Tabarkàlla, ne ko nag: "Cheikh, xare ku daw de, ku daw dàqul, ku dee dàqut, jaloore borom moo nettali morom." Kooku nag wi tubaarkàlla, télé bu mag bi, télé bi xew, télé bi dem Dubaay, télé bi nga xam ne tabarkàlla mooy télé bu mag bi, le grand événement de Cheikh Talif, Tektal TV, télé bi nga xam ne barki dem toj na Dubaay, toj Abu Dhabi. Mooy kan? Ah, Tektal TV ak kan? Cheikh Talif, ki nga xam ne les grands marabouts, grand marabout yu mag yi, ku leen di wane mooy kan? Cheikh Talif. Tabarkàlla, sama mag ngi toog, muy kan? Sëñ Maam Mor Mbaye Mas Boga.
Ñépp xam nañ ki woote ak ki xewle ak ki mu woo. Jàmbaari Serigne Touba bi, jàmbaari Seydina Mohamed ji. Ma ànd cee kan? Sama mbokk taalibe yi ñu toog nii. Waaye nag kulim juum, waaye nag atte boo gis am na jàppal diw. Maam Mor sama xarit, jàmbaari Serigne Touba bi.
Léppi Serigne Touba bi ñëw wuy si kan? Sëñ Ablaye Diop Xaas. Fi may waxtaane, Saliou Samb dugg si na, jàmbaari Serigne Touba bi, jàmbaari Maam Seera Fall ji, jàmbaari sëñ Fallu ji. Loo ko wax lu dul sëñ Fallu, danaa la xaar ma ma dem te ñëw, te sëñ Fallu laa jëm. Waaye Cheikh.
Ziar bi ñu ngi leen di ndokkeel, di leen nuyu, di leen ziare mbooleem ñi nga xam ni ñooy média bi fi ñëw yëpp, ñu ngi leen di ziare, di leen jox seen cër. Baax na.
Sa teewaay fii ci kër Abdoulaye Diop Khass ci bisu bànneex bi nga xam ne ni woote na ko, lu ko waral?
Ah waaw, loolu moom gannaaw bu nu nuyoo ñëpp, sant Yàlla, julli ci yonent bi, feddali sunu kóoluteef ci Seexul Xaddim, di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi ak mbooleem ku mu bokkal lislaam bi. Sëñ Ablaye day sunu wëllëre bu yàgg, ñu xamante ca bu yàgg lool, te li te xamante gi yëpp di ci Sëriñ Touba nag. Te sëñ bi nu bokk moom, képp ku nu ko bokkal jaral nga nu fépp foo nekk nu fekk la fa. Mu séq ak ñun àdduna, séq ak ñun ay teraanga yoo xam ni moo war a tax bu xewlee bànneex ñu fekk ko ci, bu xewlee leneen ñu fekk ko ci. Bi mu xewlee lii woonu yëgal nu ko, nu ñëw fekk si ko rek, ndokkale ko si, ànd ci ak moom, ndax sant Yàlla la, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ne bi biñ ko sosee ba léegi bëri na coow, nit ñaa ngi wax ndax ñaari célébrité nag mënta ñàkk. Yow en tant que kilifa ci biir kër gi, lan ngay wax ci loolu?
Ah yooyu, loolu moom amul wax. Ñaari jullit yoo xamante si ni lislaam xaraamalul seen diggante, bu nu dajee ay célébrité ak yooyu amatu ci. Waaw, lislaam xaraamalul seen diggante, bokkuñ bokk goo xam ne ci deret lislaam xaraamal na seen diggante, lislaam xaraamalul seen diggante. Déedéet, coow moom Sénégal la ko baaxoo rek, Sénégal la ko baaxoo. Sénégal kenn du fi jëm kanam, réew mu kenn dul jëm kanam la, foo xam ne ku jëm kanam ñoo ngi ci sa kaw la ak koo mën a doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf, baax na.
D'accord.
De conseil moom, wax dëgg Yàlla, kilifa gu toll ni sëñ Abdoulaye mii xam na nan la war a yore soxna, ndax yor na soxna balaa soxna si. Soxna seet magum jëmm la, li muy góorgóorlu ba àdduna bi xam ko, ku ci góorgóorlu ba àdduna bi xam la, war ngaa mën a sëy. Moom jigéen la, sëy moo ko war. Sëñ Abdoulaye góor la, yor moo ko war. Nanu ànd ànd ñaari jullit rek. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Sëñ Cheikhouna Mbacké, Prince Darou Salam, lan ngay wax ci bis bu màgg bi, bisu xewal bi, ak sa diggante ak sa wala sëñ Abdoulaye Diop Khass?
Waaw, sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaar bu baax, di nuyu waa Tektal yëpp rek ak nuyu képp ñuy siifar, di am mbégte lool ci bis bi ñu fekk fii, ndax sëñ Abdoulaye kat xam nga suñu diggante ak moom. Waaw, ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal bu baax, di ànd ak sëñ bi, sëñ Abdou Khafar Mbacké Darou Salaam.
Macha Allah. Lan nga wax ci bisu mbégte bi si diggante sëñ Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou, nga xam nag sëy bu bari woon coow la, Yàlla def ci xéwal goo xam nag li naan bokkul ci contrat, mais mbirum Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ci
dëgg la. Xam nga bis bi nag day bisu sant. Daanaka bisu mbégte moom bisu sant. Daanaka li ngay sante mooy li nga xam ne suñu borom da la ko jox tam nekk lu jafe. Waaw, tey nag coow li bari woon na ci lool. Waaw, ci dana am ak du am, dana yàgg du yàgg. Waaye nag gis nga tey li suñu borom def. Ndax suñu borom moom lépp lu mu dogal rek, dogal na ko ba pare. Waaw, xëy na nag nit ñi nag am na ci ñoo xam ne seen sàggante ñoo tax ñu naan dogal bu suñu borom dogal su waaye Yàlla lu mu dogal ba pare rek du tax mu dindi waaw.
Macha Allah, kon loo koy ñaanal?
Di ko ñaanal nag mu gën yàgg lool, Yàlla musal ko ci coow yi ak gàllankoor yi. Di ko ñaanal soxna si Maram Diop, sama xarit, ñu ko baax.
Ak gan gi yëpp.
Gan gi tam ñu ngi koy ñaanal mu dund dund ba am njëriñ. Waaye nag bu mel ne yow ba ci bëgg ceeb.
Noonu ñun du lekk.
Jërëjëf.
Tur Yàlla, jërëjëf sëñ Cheikhouna Mbacké, Prince Darou Salam, jërëjëf. Ok, waaw sëñ, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan ba léegi, ñu ngi toog ak sëñ Ismaïla Mbacké Ibnu sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir, ñu koy wax sëtu imam. Mu doon koo xam nag diggante mook sëñ Abdoulaye Diop Khass diggante la boo xam kilifa leen boole, muy kóllëre gu ni sàmm di lu rafet. Sëñ Ismaïla Mbacké, sëtu imam, lan ngay wax ci bisu xewal bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi, ko taalibe Sëñ Tuuba yëpp ak jullit yëpp. Xanaa di tënk kàddu yi rek, wax ne kàddu yi cant lay doon rek, kàddu yi mbégte, ndax yaakaar naa li ñu indi ci bis bi, yaakaar naa xëy na yow sax xam nga ci dara, ndax sunu waajur, sunu baay, sunu xarit muy Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Xadir, yaakaar naa moo ñu boole. Yaakaar naa boole googu fekk woon nga ko. Waaw, loolu it moom la ñuy sàmm rek. Bis bi mu amee it ñu yëg ko, ñëw teew si Te muy bisu bànneex, ndax ku sañoon boo bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ci yokk dara. Comme andil nañu gan nag, te kóllëre googu it kilifa jiwoon ñu ko, yaakaar naa moom sax bu ko gisee ci image yi dana xam ne loolu la ñuy sàmm, ndax boole naa leen daa foor, te boobu lañ njëkk a gisee. Loolu nag la ñuy topp di ko sàmm, di ko rafetal sunu kemtulaay kattan. It moom it mu béggoon ca lool. Ñoo tax ñi ngi ñaan ki nga xam ne ni mooy gan gi, Yàlla na bokk ci ñi nga xam ne ñooy sagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ñi nga xam ne ñooy sagal Sëñ Tuuba. Di ko ñaanal nag it fanu gudd ba mission bi nga xam ne ni am na ko ci jullit ñi, tey saafara seen jàngoro yi, sunu borom yokk ak jàppandal ci moom. Ñu ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Ismaïla Mbacke, sëtu imam, léegi ñaari baat yoonu mën a wax ci kóllëre, ndax gis nañ ni ngay sàmmee kóllëre sa diggante ak sëñ Abdoulaye Diop Khass. Jóge woon Ndakaaru sax ñëw, mais Touba nga xëy ñëw, ak ni nga teelee ak si Pastef boobu ci diggante kóllëre, boo doon wax nit ñi nan war a sàmmee kóllëre.
Waaw, xam nga loolu moom sëñ Touba ko njëkk a dégg digle kóllëre ak jébbalu daa nuroo te tey benn sax mën naa ne, ndax boo xoolee sëñ Touba am na ku ma soon a ñëw ci moom di jébbalu, lam ko waxoon moo kóllëre bem mooy daa ñëw ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëñ Touba ne ko bi nga ko waxee dégg nañ ko suñ nopp yi, waaye boo ko jëfee ñu jàpp ko. Waaw, loolu mooy kóllëre. Kóllëre it moom nit ki moom moo koy njëkk a sàmmal boppam ba noppi xam lan mooy kóllëre. Mooy sunu waajur wa nee na Sëriñ Saliou Mbacke da mas na ko wax ne ko, te booba daa mel ne ci tàggatoo la nekkoon. Nee na Sëriñ Saliou masoon na ko wax ne ko kóllëre suñu borom da koy def mu mel ne ay lumière oto. Ki nga xam ne nii nag mi ngi koy sàmm, nga xam ne ni mi ngi koy sàmm, saa su demee ba gisatut kam ko daa sàmmanteel suñu ba xaaral ba daa mel ne. Waaw, suñ borom suñ kóllëre maanaam ni ko suñ borom tëggee rek, sëñ Modou Abdou Khadre nettali woon ko, dane képp koo koy fasanteel sax nga xam ne dem na ba gisatoo ko, bu dee ci gaañu baax ñi la, képp koo xam ne ni yaa ngi daa dugg ci këram te duggutoo fa sax, suñ borom ñoom da leen di defal bët yoo xam ne nii mooy gën a leer lumière oto. Nga waaw, nga xam ne buñ la daa gis te boo fa daa dugg te duggutoo fa sax ñu xam ko. Kon nag kóllëre daa mat, kóllëre nag gor a koy téye, waaw gor. Waaw, looloo taxoon ñu ne nañ ko indi kàddu gi rek. Wax na jërëjëf, asalaamaaleykum.
Lay Matar, naka ñu ngi ziar bi Lay Matar, lan ngay wax ci kàddu ci bis bu màgg bi, bisu sëñ Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily, di sëy bu xawoon bari coow, Yàlla def ci sutura, def ci gan goo xam ne que xewal la daal, tey ñëpp daje fi.
Daal sant Yàlla laay jëkk a wax. Maa ngi sant bu baax, di sant bu baax, di am mbégte bu baax ci ñi ma fi dajeel. Qualité bi fi daje doy na sëkk ci preuve boo doon ut preuve tey, mais malheureusement Sénégal dañuy wax lu ñu xamul. Ñi ëpp fit ci àddina fii la ñu ne. Sosol gor baaxul, sosol gor, tuumaal gor baaxul, parce que ëllëg di nga ko rëccoog suñu borom dina ko jëflante ak yow. Te fi may waxee xam ngeen ko bu baax a baax. Man xam naa Soumboulou bi ma koy xam, Ablaye Diop xamu ko sax. Booba lay soog a door, suma xarit la bu yàgg. Man ak moom ñu seqalu ne ak suma rakk yëpp mu miin waa ahlu bayti bi. Kon bu ko Yàlla may bis bi may ko Abdoulaye Diop Khass, sang yi tedd yi toog fi, bu sëriñ bi ñaanoon ñu dem sax baax na. Nit koy tuumaal di ko joxoñ ba ñi nga xamante ni ñooy yaakaaru Sénégal wala yaakaaru adduna bi sax, parce que Seexul Xaddim dafa defar ñëpp rek. Ku bëgg baax na, boo bañee loolu am. Dafa ni woon Nguuru dunya ak addina malakani dunya uxra inda samat. Nee na nguuru addina ak alaaxira man Seexul Xaddim mi ngi sama loxo bi. Bu fi njabootam toogee, ñu bokk ci njabootam ñëw di seedeel Abdoulaye Diop Khass, lii ak seede la. Kon ñu ngi ciy sant bu baax. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam newoon na ci xaddis wajtani boo an xiilin wa xaalin, bàyyi leen dégg naa ak foog naa. Man li ma daan dégg ci lu bëri ak li ma gis tey jaaxal na ma. Kon ñu ngi am mbégte. Su ma ne bii mooy ñetti yoon ma gis Abdoulaye Diop Khass, maa ngi koy soo gis nii. Kon sant nañ bu baax baax a baax. Yàlla leen Yàlla may ndam rek, loolu rek mooy essentiel bi. Sunu xol sedd na. Yow it xam naa lu baax baax. Yàlla defal la jàmm, defal ko presse bi yëpp, Yàlla yokk sutura yi. Te Sénégal nañu bëggante, lu dul jàmm jàmm ak gën. Kenn du guux essence di hôpital, bu tàkkee ci kaw lay jëkk a tàkk. Yàlla na Yàlla doon xewle. Salaamaaleykum wa rahmatullah.